Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokk yi ma bokkal réew mi, mbokk yi ma bokkal lépp luy doxal réew mi, rawatina ñi ŋànk li nga xam ne mooy réew mi, rawatina ñi ŋànk liy doxal réew mi. Yéen mbokk jullit yi, démocratie, liberté, liberté d'expression fii lañ ko fekk. Amul benn réew bu avancé ci matière démocratie wala yi ni mel te ñi fa dëkk amuñu sañ-sañ wax seen xalaat ci li doxal réew mi wala li ko yokk. Réew mu ñu dul wax ay xalaat, réew moom réewu dictateur la. Réew ay xalaat yu wuute moo koy doxal. Réew ay xalaat yu bokkul ñoo koy doxal. Kii benn la gis, kii gis na ñaar, buñ ko boolee réew mi dem kanam. Kii ñaar la gis, kii ñett la gis, buñ ko boolee réew mi jëm kanam. Waaye mbokk yi, bu ñu tabax suñu réew ci lan waruñoo wax lii wala ku ko wax ñu dëkkale la feneen, déedéet. Mbokk yi, critique ci liy doxal gouvernement la bokk. Gouvernement bu ñu critiqué wul, avancement am mën naa yéex wala avancement am mën naa ñàkk. Sa doomu ndey moo lay xool ba nga neex ko, mu ne la sa gémmiñ dafay xasaw. Saagawu la, dafa bëgg nga dem jël socc socc ngir bu ëllëgee li ngay wax xeet du génn sa gémmiñ. Ki la bëgg moo lay naan jëlal diw nga diw. Kon critique yi ñuy jàpp ne lu mën a ñàkk la wala tolluwuñ ci, déedéet. Critique du mus a jeex ci liy doxal réew. Diine am na ko, jamono am na ko. Ñi yor nguur gi nañu xam ne réew mi liggéey lañuy séentu ci ñoom. Li ñu war a wax, wax nañ ko ba noppi, ndax ñëpp fàttaliku nañ ci histoire politique bu réew mi wala ci àddina bi wala ci Afrique, li leen fal ci ay pourcentage, jàpp naa ne bu fi amee mi ngi amagu fi wala mi ngi doog a am. Loolu lan la? Yaakaar ji waa réew mi am ci ñoom ba dënk leen seen bopp. Loolu nag du ci ay wax lañ koy lijjanti. Loo dégg lu la neexul nga def conférence de presse, loolu taxul ñu fal leen. Loo dégg neexu la nga woote plateau, loolu taxul ñu fal leen. Li tax ñu fal leen, résultat la ñu soxla ci ñoom. Résultat mooy compte, waaye wax du compte. Nañu jàpp ne réew mi ñi ci yeewoo yépp am nañu sañ-sañ wax ci li koy doxal. Ñun de duñu opposant, duñu noonu benn nguur. Lépp lu ñu gis mu dox, dinañ naan lii dox na, ñaanal leen ci Yàlla. Waaye lépp lu ñu gis ne doxul, dinañ ko dénoncer, wax ko, ndax loolu la ñu yonent bi digal. Man raa minkum munkaran fal yughayyir bi yadihi, wa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi yadihi, wa zalika ad'aful iman. Yonent bi nee na yéen jullit ñi, bu ngeen nekkee ci pénc wala ci réew, gis lu doxul, bu ngeen ko mënee soppi ak seen loxo ngeen def ko. Bu ngeen ko mënul soppi ak seen loxo, na ngeen ci wax, ñun fa lañ féete. Bu ngeen ko mënul, na ngeen ko naqari, naqarloo seen biir xol. Bu ngeen ko mënul nag, na ngeen ci ñaan Yàlla, tegante seen loxo. Du ñu doon noonu benn nguur, waaye nag du ñu doon avocat benn nguur di la layal loo deful. Kon nañu xam ne liggéey moo leen fi bàyyi. Nañu xam ne liggéey lañu soxla ci ñoom. Mbokk jullit yi, nañu xam ne réew yi avancé yépp, caaxaan taxul ñu dem, foo taxul ñu dem, woy taxul ñu dem, pecc taxul ñu dem, liggéey moo tax ñu dem. Nañuy nangu critique yi. Amul kenn ci jullit Wala ku bëgg a jëm ci kanam nga naan da ngay bañ li ñuy wax ci yow, déedéet. Nañu bàyyi xel, am na ñu fi jiitu woon, tey ana ñu? Ana président yi ñëwoon ne biir Dakar noddu fajar yi da leen di sonal, ana mu tey? Mi ngi bar sax. Ana ñu ñëwoon ne yelwaankat yi ci biir mbedd bi dañ leen di sonal, ana ñu tey? Ñu ngi Versailles. Ana ki ne woon élection yi nañ ko puus ba jamono yi nawet, yaakaar naa tawagul te jóge fi. Kon mbokk yi, ñi fi ne, maa ngi leen di fàttali loolu la nañu bàyyi xel, lii dafay jeex. Du alalu bàyyi bu ñuy donn, du alalu ndey bu ñuy donn, du alalu maam bu ñuy miiraas. Nguur yi day jeex, nguuru suñu borom rek moo dul jeex. Yàlla nañu Yàlla dimbale yaa rabbi. Maa ngi leen di dagaan ñu xool situation santé bi, rawatina santé publique. Yéen mbokk jullit, tey képp ku lompoñ wala feebar, boo demee ci yenn hôpitaux yu mag yi, boo moytu sa jàngoro dafay yokk. Tey képp ku feebar, boo demee ci hôpital yu mag yi, sa jàngoro boo moytul dafay yokk. Nañu bàyyi xel jigéen yi am cancer. Tey benn sénégalaise boo jël wala 10 sénégalaise boo jël, du ñàkk nga gis ci benn wala ñaar yu am cancer. Ñooñu ñëpp seen loxo joteewul seen ginnaaw ngir ñu dem ci ay clinique wala ay plateau yu mag. Fan la ñuy dem? Ci hôpital yu mag yi. Fan la ñuy dem? Ci hôpitaux publics yi. Hôpitaux publics yi ñuy dem, matériel yi doyul, jumtukaay yi doyul. Di nga gis jigéen bu dem ci hôpital war a def benn rajo wala scanner, bindu turam, ñu ne ko doo ko mën a def fii ak 3 weer, doo ko mën a def fii ak 3 weer. Ci réew mu am indépendance am 60 at ak lu teg. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ger yi nekk ci fajukaay yu mag yi. Kii bind sa tur ne la mënoo def lii ndaree 3 weer, moo lay bind laat beneen analyse ne ko demal ci tel clinique. Nga dem foofu, balaay ay waxtu moom mi ne ci public bi mooy bàyyi public bi ñëw fekk la foofu defaatal la loolu. Corruption bi fan lañ koy yóbbu? Alal gi ñuy topp, alal gi fii lañ koy bàyyi. Kër yu rafet yi ñuy topp, fii lañ koy bàyyi. Koom-koom bi ñuy wër, fii lañ koy bàyyi. Waruwaay rafet yi ñuy wër, fii lañ koy bàyyi. Amul kenn kuy dem bar sax di yóbbu li nga xam ne mooy këram wala oto. Yéen mbokk jullit yi, maa ngi leen di fàttali aaya Yàlla bi suñu borom subhaanahu wa taala di wax: yaa ayyuha alladina amanu taqu rabbakum waxshaw yawman laa yajzi walidun an waladihi. Nañu bàyyi xel fi ñu Yàlla di artu ne nañu fàttaliku bés a ngi ñëw, bés bu soriwul, bés boo xam ne doom du njëriñ baayam, baay du njëriñ doomam, sëriñ du njëriñ taalibeem, taalibe du njëriñ sëriñam, jabar du njëriñ soxna, soxna du njëriñ jabar borom këram, borom këram du njëriñ soxna, soxna du njëriñ borom kër, buur du njëriñ dag, dag du njëriñ buur. Ana lan moo fay njëriñ keroog? Ragal Yàlla bu mot sëkk. Yàlla nañu ko Yàlla may yaa rabbi. Yàlla na Yàlla guddal fan yi, Yàlla na Yàlla wéral cër yi, Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaay yi, Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla aar, Yàlla na Yàlla yiir suñuy càkkutéef, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Maa ngi baalu àq ñëpp, di jéggalu ñëpp, di baaluwaat àq ñëpp, di leen naan déwénati leen, déwénati leen, déwénati leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.